هداه سبايب الذي دار ينسوى.
Juddu benn fan ci weerub janvier atum 1933 fëre ca Daaru Kayel, Sëriñ Muntaxa Mbàkke di doom ci Sëriñ Basiiru Mbàkke ak Soxna Bintu Jaxate, mokkal alxuraan ca ba muy ndaw fële ca daara Sëriñ Moor ca Jurbel. Mu nekk nit ku ñépp wóolu, doon na itam ki njëkk a samp daara Soxna Jaara Buso fële ca Poroxaan, ay junniy junniy ndaw di fa mokkalee alxuraan at bu ne. Mu doon sët ci Seexul Xadiim al Muntaxa, ñu ràññee ko lool ndax mbégteem, oyofam, xamam àdduna ak itam bëgg gi mu bëgg xasida yu Sëriñ Tuubaa yi. Responsabilité am ak yaroom nekkoon ay màndarga yu ko Sëriñ Saaliw ak Sëriñ Murtada wóoloo woon ba tax ñu daan ko dénk ay responsabilité yu mag jëm ci yoonu murit. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nekk juróom-ñetteelu xalif général des mourides 10 fan ci weeru janvier atum 2018, ginnaaw ba mu wuutoo Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke. Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke di wëy ci yoon wi nga xamante ni ña ko fa jiitu woon tegoon nañ fa seen tànk. Nekk na itam kiy wëyal liggéey bi. Liggéey boobu sax ñu mën cee lim eggali grande mosquée mouride bu Dakar di Masaalikul Jinaan, toll ci 30 milliards. Jekkalaat na itam li di grande mosquée bu Touba, daal di ciy yokk ñaari sooroor, njëg bi toll ci 5 milliards. Doon na itam kiy taxawu askan wi ndax génnee na 200 milliards jébbal ko nguur gi ngir ñu xeex lile di mbasum Covid 19. Ba tey itam mu daal di génnee 1 milliard ngir xeex mbënd mi fii ci Touba. Moom nag mu teg tànkam fa ko ay baayam tegoon. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nekk ab nitub diine, nekk itam référence ci njabootu Xaadim Rasul, rawatina ci murit yépp. Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke di borom taar bi, di itam borom mbégte mi, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.